Salaamaaleykum mbokk yi bàyyi xel MPROD, tey seet si nañ kilifa gu Yàlla may ci wàllu ñaan, muy Thierno Ahmadou Sow, di jàmbaar, di ñaankatu Yàlla, di ko xamante ni doomu pël la waaye di doomu cosaan. Boo déggee doomu cosaan mooy dafa juddu fekk ay waajuram di yëngu ci lii mu yëngu, muy wàllum ñaan Yàlla. Nga xamante ni bari na ci dëkk bi ku am ndombal tànk, laata nga koy am sukk nga ci kanamu waajuram, tàllal ko say loxo mu ñaanal la. Moom nag yan boobu ko waajuram yan, muy wër ci àdduna bi di faj aajo jaam ñi. Nga xamante ni barki Demba Ndiaye demoon na fi tournée ci ay dëkk yu bëree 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 bëri. Loolu lépp danañ ci waxtaan li waraloon tournée bi, waaye danañ waxtaan nag ci li xew nag démb fee ca université. Danañ ci waxtaan parce que am na mbir moo xamante tamit jar na kilifa yi àddu ci, leeral ci. Danañ waxtaan tamit ci li nga xamante ni mooy làmb, waaye danañ waxtaan ci mbirum Ousmane Sonko, danañ waxtaan ci gàllaaj, danañ waxtaan ci sunguf, danañ waxtaan ci reen, danañ waxtaan ci xas, danañ waxtaan ci dànq, danañ waxtaan ci yat, danañ waxtaan ci takk, danañ waxtaan ci lépp loo xamante ni rek luy jëriñ doomu aadama la. Waaye dañuy bàyyi sëriñ bi mu nuyoog askan wi, ñu soog a dugg ci waxtaan wi. Thierno, ñu ngi lay ziar la nuyu.
Aouzu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wa sallallahu ala sayidina Muhammadin sadiqi alwaadi al amin. Allahuma laa ilma lana illa ma allamtana innaka anta al alimul hakim. Allahuma allimna ma yanfauna wanfana bima allamtana wa zidna ilman wa arina alxaqa xaqan warzuqna tibaa wa arina albatila batilan warzuqna ijtinaaba waj'alna mimman yastami'una alqawla fa yattabi'una ahsana wadxilna bi rahmatika fi ibadika salihin. Ya rabbi axrijna min zulumaati aljahli walwahmi ila anwaari alilmi walmaarifati wa min wuhuli sahawaati ila jannati alxurubaat. Dégg, maa ngi lay nuyu, di nuyu képp ka nga xamante ne ni mu ngi seetaan télé bii di MPROD, moo xam ci biir réew mi la ak ci bitim réew. Maa ngi lay wax salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Thierno, ma bëgg ñu waxtaan ci li nga xamante ni mooy seet laa bëgg ñu njëkkee ci, ndax seet dafa nekk mbir moo xamante ni doomu aadama nit waroo koo liggéeyal te xoolaloo ko. Thierno, ñu dégg ne am nga seet gu doy waar goo xamante ni yaa ngi koy seet, waaye jëmee ci alxuraan, waaye seet goo xamante ni tamit ci gàllaaju cosaan la. Ndax bu ñu nee Thierno Amadou Sow doomu pël la, jàng na li nga xamante ni mooy xob, jàng na li nga xamante ni mooy sunguf, waaye jàng li nga xamante ni moom mooy cosaanu pël ci seet, waaye lii di alxuraan tamit Yàlla xamloo na la ko ba yaa ngi ciy jëflanteeg nit ñi ba ñu ngi ciy gis résultat. Yow, ban façon seet nga yor?
Waaw, alhamdulilah, comme ni nga ko waxee, seet moom daf ci am seet ya nga xamante ni diine daf ko jàngale, am ci seet ya nga xamante ni xam-xam moo ko wane. Comme ni nga ko waxee, seetu cosaan bi nga xamante ne ni moom la ñëpp xam te Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale ko, mooy istixaara. Waaw, istixaara nag buñ ko waxee mooy tànn loo, maanaam ni ñu koy defee, Yonent bi daf koo jàngale ci da ngay julli ñaari rakka, boo julli ñaari rakka, lii ngay jàng, lii ngay jàng, ba pare nga ñaan, nga tëdd, Yàlla won la li nga bëgg a gis ci mbir moom ngay seet. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko jàngale te wax na ne wa fii daaxili salaatul istixaara tajidu fii kulli xayr. Kon Yonent bi moo jàngale seet boobu. Am na tamit li ñuy wax seetu ramlu. Boo xoolee, am na téere ba nga xam ne bokk na ci téere yi bu ñu tuddee man baaw usulu ramlu, mooy xam-xam ba nga xamante ni dañ koy wax ci xeetu ramlu, mooy seet. Boroom xam-xam yi bari ubbi nañ ci ay buntu. Ku nekk nag xam na ne suñu nit yi tamit am na ci xel ya nga xamante ne ak buntu ya nga xamante ne ni ubbi nañ ko ci bu baax a baax a baax. Muy xeetu ram boobu nga xam ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam tamit wax na ko, kaana nabi minal anbiyaa yaqut, ci waxam jooju ci yonent Yàlla Idris, nga xam ne mooy ki ko njëkk a def. Ñëw fekk ay xeetam ci pegg géej, jàngal leen ramlu ba pare ne leen xool leen ndax Yàlla yónni na yonent, ñu xool ne ko Yàlla yónni na yonent. Lépp mu ngi ci téere yi nga xamante ne ni dafa jàngale man ba usul ramlu boobu. Am na tamit seet ba nga xam ne dañ koy tuddee istixbaar. Boobu tamit seet la ba nga xamante ne wàllu baatin la. Nit bu fekkee Yàlla dimbale na la nga yàgg ci wàllu ñaan, mën a xam ci fànn yu wute yi ci biir ñaan, moo xam ci côté biddiw yi la, moo xam nga mën a ci ma xate xaatim yi, côté yëpp boo demee ba xam ko, dina ci am benn ba nga xam ne istixbaar lañ ko tuddee. Boo xoolee boobu dafa xaw a niroog istixaar, mais xaw nañoo wute, moo gën a xóot istixaar. Istixbaar lañ ko tuddee. Am na tamit seet ba nga xamante ne seetu sunguf la. Boobu seetu sunguf la. Ba boo xoolee am na ci jamono yu njëkk ya, balaa Yonent bi sallallahu alayhi wasallam di ñëw, am na jinne ya nga xam ne amoon nañ seet boobu. Soo demee ci biir téere yi wala nga xool laaj borom xam-xam yi, am na ñuy tuddee ay Fatimatul Xusayya, ay Siqu Anmar, ay Satihu Zibi, seetkat yu mel ni ñoom. Mais ñooñu ay seetkat la ñu woon nga xamante ni seen mbir dafa raxoon seytaane. Soo xoolee comme ku mel ni Satihu Zibi wala Siqu Anmar, am na ci ka nga xam ne moom boppam bi comme yaramu nit la mel, mais yaram bi yaramu jaan la yor, comme yaramu jaan. Ñoom dañuy laxasu, danaan laxasu yéeg bu wàccee ci suuf ne lii dina xew, lii dina xew, lii dina xew. Même ñëw Yonent bi sax bokkoon na ci ñi nga xamante ne ni Informé nañ ñëw yonent bi, mais ñoom seen seet dafa raxoon wàllu seytaane. Mais nag am na ci biir seet boobu ñu doon seet te mu nekk seet wàllu sunguf, am na ci ña nga xamante ne ñu ngi koy xoolee, mais boobu raxul wàllu seytaane. Lépp nag ci wàllu xam-xam la. Soo xoolee bëri na ci ya nga xamante ne ay tegtal la yoo xam ne ci mbiru seet. Même nit dina ñëw tey, nit xool la, nga toog jàkkaarloo ak moom rek, Yàlla mën naa woon nga xamante ne di nga ko mën a wax moytul lii, defal lii ak lii ak lii. Loolu dina nekk lu lay dimbale.
Thierno, ma bëgg tamit ñu waxtaan ci wàllum seet ba tey. Ki nekk bitim réew bëgg ku ko xoolal ay mbiram, seet yi nga fi lim, ban seet moo gën a gaaw pour gis ki nga xamante ni seet la par distance? Parce que jamono ji am na ñoo xamante ni mënuñoo ñëw ba ci sur place ne la xoolal ma. Am na nag ñu koy def, waaye am na ñoo xamante ni dañuy bëgg a woote nga xoolal leen. Ñooñu, ban seet moo gën a gaaw ci gis seen mbir?
Waaw, am na ña nga xam ne da ngay faral di dégg ñu ne dama lay istixaaral ci journée bi, ñu jël ci lu tolloo 10 nit. Loolu mënul nekk ci istixaar. Istixaar benn guddi mën nga ci istixaaral ñaari nit. Nooy defee istixaar benn guddi nga istixaaral ci ñaari nit? Parce que da ngay jàng ñaan bi, julli julli bi, tëdd. Soo nelawee benn yeewu nga mun a yeewaat mooy boo jógee di julli fajar. Kon diggante bu nga tëddee ak bi ngay jógee di julli fajar, ci biir istixaar boobu mën na am lu la ci Yàlla woon ci kenn ki. Boo jullaatee fajar ba pare, booy tëddaat, diggante bi ngay tëddaat bi ngay yeewu boobu tamit mën ngaa liggéeyaat istixaar bi, tëddaat, Yàlla woon la ci keneen ki, muy ñaari nit. Waaye nga faral di dégg ni mu damaa bëgg ma istixaaral ma, nga jël ci 10 personnes wala 15 personnes ci benn jour, nga ne mën nga ko def noonu, loolu mënta nekk ci istixaar su fekkee ci istixaar. Mais su fekkee ci istixbaar tamit di same comme noonu la, moom itamit ñaar rek nga ci mën a liggéeyee ci benn guddi gi. Mais su fekkee ne wàllu ramlu boobu, bu la neexee journée bi mën nga cee xoolal 10 personnes, bu la neexee journée bi mën nga cee xoolal 30 personnes. Beneen seet bi nga xamante ne moom la ñuy wax seetu sunguf bi nga xam ne moom laa la wax, boobu tamit mën nga cee seetal nit ci diir bu bëree bëree bëri si journée bi. Mais su fekkee istixaar ak istixbaar ya nga xam ne julli la làmbool, yooyu ñaari ñaari nit rek nga ci mën a seetal par guddi gi, waaw. Mais fekkee yeneen yi moom mën nga ci seetal nit ñu bëri ci journée bi.
Sëriñ bi, ma bëgg ñu waxtaan ci li nga xamante ni mooy gàllaaju ubbeekaay, ndax dafa am ñoo xamante dañ naan alxuraan gaaw na lool, waaye sunguf moo gën a gaaw. Ñu dégg ne yéen pël yi yor ngeen gàllaaj yoo xamante ni gàllaaju sunguf la, nga xamante ni am ngeen ko tuddee, boo ko jëfandikoo, boo ko sangoowee, Yàlla dana la musal ci li nga xamante ni mooy ak ñàkk. Sëñ bi, nit ku tëju, moo xam day bëgg ubbi boutique wala muy bëgg tukki, lépp lu mu dugg rek Yàlla suñu borom tëj ko, mu bëgg ubbeeku am ubbeekaay, lan moo gën a gaaw ci doomu aadama boobu?
Waaw, xam nga, comme ni nga wax noonu, ubbeekaay, alxuraan gaaw na, sunguf gaaw na, ñaar yëpp a gaaw. Da ngay faral dégg ñu ne la bii ak bii, mais ñaar yëpp baax na. Mais boo xoolee ci wàllu sunguf, daf ci am garab yaa nga xam ne liggéey ko léegi, utiliser ko daf lay dimbale. Boo xoolee am na ci ñaam dañuy faral di dégg sax ñu ne la sëriñ yu mën dara yi ci àll yi la ñuy nekk. Da ngay faral di dégg ñu lay wax loolu, ñu ne la sëriñ yu mën dara duñ nekk ci teer bi. Xam nga loolu lu ko waral mooy dafa am garab ya nga xam ne ci tooy tooy bi nga koy fekk. Mooy ci saasi ci tooy tooy bi nga fete ko, defaral ko nit ki mu sangu. Même boo seetloo, su fekkee ne yaa ngi dem ci àll yi, ci dëkk àll yi, ñu ci gën a bëri boo yeggee duñ yëkkati alxuraan jox la, mooy dañ lay defaral sangat ne demal sangu ji. Parce que lu tax mooy def ci am garab yaa da ngay dem dindi ko ci saasi balaa muy def 30 minutes wala 40 minutes nga fetal ko ci nit mu sangu. Comme boo xoolee benn garab bu ñuy wax dukume, te boo ñëwee fekk ko ci àll bi mu taxaw, mën nga ci ñëw dimbale nit ki. Mais boo ñëwee dafa am ñaan yooyu ñaan toujours, comme li ñuy wax garab newul ne da ngay ñëw rek dindi rek dem rek ne nga ciy jëriñ ni noo def. Soo ñëwee tey nga jàkkaarloo moom, nga jàng jat bi ñuy jàng boo jàkkaarloo garab. Comme ni ñu koy waxee toujours ci për mi ari ema ƴaɓɓu jawdi e dañal e uddital e weltaare, ni ngay jatee garab gi ak ni nga koy nuyoo fay ko, da ngay def nii ci xob yi, def nii sànni sa ginnaaw. Léegi boo sànnee sa ginnaaw, boo gestoo xob yi nga xam ne dañoo defeenu nii, mën nga koo tànn par benn benn. Léegi boo ko jëlee nga fetel ko nit ki ci benn siwo, am na benn sunguf bu wow bu muy àndal, nga jox ko ci saa si, demal sangu ci boobu. Bu ko sangoo, ubbeekaay la ba nga xamante ne nit ñëpp mën nañ ci dégg mbiram. Xam nga tey kon nekk ci àll bi loolu lay dimbale nit ku ne nga xamante ne nii nekk na ci fii, foofu la ko xawee tane. Mais comme li ñuy faral di wax ne diw ku mën ak nan, lépp wàllu ñaan la. Léegi bi soo sànnee xob yi tamit yi nga xam ne ñoo defee ni féetee asamaan yooyu, da nga ciy tijji nit, yëkkati ci nit dafa ci biir. Mais yu dëpp yi yooyu nim dëppoo, mën nga cee dëpp mbiri nit, mën nga cee yàq nit, mën nga cee def ni ka nga xamante ne bu daan jub si nit ñi, nit ñi di wax. Mais tey bu jub see nit ñi kenn du ko xool, parce que am na ya nga xamante ne ni liggéey nga ko ci yaramam ci xob yu dëpp yi, te mu nekk la nga xam ne baaxul ci moom.
Mbokk yi, dégg ngeen li Thierno Amadou Sow wax ci li nga xamante ni mooy wàllum ubbi doomu aadama. Yow mi nekk ci réew mi wala nga nekk bitim réew, nga bëgg say aajo faju, jokkoo ak nga xamante ni mooy Thierno Amadou Sow, 77 244 44 46. Numéro bi moo nekk ci suuf écran bi, am na WhatsApp, 77 244 44 46, wala nga woo ko ci 00 221 28 4 00 00, maanaam 70, maanaam 00 221 200.
48 00 00. Numéro bi moo nekk noonu ci suuf écran bi. Boobu mooy numéro Gambie, waaye bu njëkk bi mooy numéro Sénégal. Lépp dana affiché. Mbokk mi, ñu war a waxtaan ci li nga xamante ni moom mooy wàllum kaaraange. Sëñ bi, jamono ji dëkk bi nekk fi te amoo kaaraange lu doy waar la, ndax gis nga la xew ca université, bakkan yi ñii di nàcc deret, ñii di yàqu, li ko waral lépp bokk na ci ñàkk kaaraange. Sëñ bi, nit ay jamono daana am gàllaaj goo xamante ni bu xeex amee sax du fekkee xeex ba, bu accident waree am oto ba day dem mu soog a dugg. Gàllaaju kaaraange ci cosaanu pël, yan gàllaaj la nit ki mën a jëfandikoo ba Yàlla musul ko ci yu bëree bëri?
Waaw, li njëkk li ngay wax mooy comme li nga wax démb, xew-xew bi nga xamante ne xew na université, te information yi ñu ci am mooy ne ay comme niñ ko waxee mooy ñaari kuréel ya nga xamante ne ñaari xeet ya nga xamante ne ni bokkuñ ci niñ déggee. Mais li ci xew mooy dafa am benn boroom xam-xam, sama waajur wu góor dafa mës a tukki ci benn naar, ñuy waxtaan, mu wax ko ne ko aaya bi Yàlla wax inna ja'alnaakum shu'uban wa qabaa'ila li ta'aarafu, dañ leen def ay xeet ak ay kuré. Yàlla moo ko wax, dama leen def ay xeet ak ay kuré ngir ngeen xamante. Comprendre nga? Mu ne aaya boobu Sénégal ñoo ko gën a dégg ci li Yàlla bind ci àdduna bi. Parce que xam nga lu tax? Sénégal léegi ngay ñëw tey, séeréer bi mën a jàkkaarloo pël bi, saaga ko wala wax ko lu ñaaw. Même boo naroon mer sax dañ lay wax ne déedéet, amoo droit mer ndax kii séeréer la. Nga gis ñu ne tëgg bi ak pël bi, tëgg bi ñeme naa saaga pël bi. Amoo droit mer. Lan moo tax amoo droit mer? Mooy ndax sa kal la. Nga def ko ci wolof bi mu tàng, nga ne nga ñëwaat tamit ci biir sant yi, ñu ne diw sant bii mooy tooñ diw, diw mii mooy tooñ diw. Boo xoolee loolu Sénégal rek la am. Kon mooy aaya bi Yàlla wax ne dama leen def ay xeet ak ay kuréel ngir ngeen xamante, kon Sénégal moo ko gën a xam. Di wax ne itamit nit ñi nañ dellu ci Yàlla te xam ne adduna bi li tax li am solo mooy joolaa laa wala pël laa wala nangam laa. Loolu amul solo. Xam nga li am solo mooy nit ki jàpp ne man nit laa, Yàlla moo ma fi indi ngir ma jaamu ko, ngir ma ragal Yàlla. Parce que Yàlla kat bi muy wax daf ne ki gën ci yéen mooy ki nga xamante ne ni dafa ragal Yàlla. Kon nit ñi nañ fexe ñu ragal Yàlla te xam ne mbiru xeet ak mbiru waaso ak mbiru yi yëpp amul solo. Soo xoolee sëriñ si nga xamante ne ñoo fi jëmbat liggéey, loolu moo doon seen mission ngir ñu dindi ko. Parce que Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi muy wax kat ci xutba: laa fadla li arabiyin ala ajamiyin wala li aswada ala ahmara illa bi taqwa. Ku weex gënul ku ñuul, ku ñuul gënul ku weex, arab gënul noir. Ki gën ci yéen mooy ki nga xamante ne ni dafa ragal Yàlla. Kon nit ñi nañ fexe ñu dellu xam ragal Yàlla te xam ne adduna bi du këru saxuwaay. Lu mu yàgg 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 da ngay dem. Comme nag da nga fi nekk te da ngay avancer, fexeel def fi li nga xam ne moo lay dimbale. Mais comme li nga ci wax ci biir loolu yëpp nag, ñu ngi ciy dimbale di ci wax nit ñi, di ci dimbale nit ñi, surtout ci wàllu kaaraange comme ni nga ko waxee. Soo xoolee bu njëkk ba nit ñi fonkoon nañ tul trop. Waaw, mais bu njëkk ba doo doon gis góor bu am 15 at wala 25 at te takkul tul. Parce que xam nga lu tax? Mooy jamono boobu amaana xeex bëri woon na, mais ni tamit comme nit tey mën naa jàpp ne tul du pour xeex kese, mën nga di liggéey wala mën nga di làngam mu jam la wala sa loxo tey nga gaañoo yu mel noonu, yooyu ci lay dimbale nit ki. Mais tul am na ci ya nga xamante ne ni da nga koy takk, am na ci ya nga xam ne da nga koy naan. Am na tul ba nga xamante ne nii boobu moom boo ko takkee mooy ku la dóor jaasi, ku la def nangam du dugg. Mais am na tul ba nga xam ne boo ko takkee tey nit bu yoroon jaasi dem ne maa ngi dem ci alaaj jéggi daaj, mooy booy yegg si maanaam bu jëmee ci yow balaa mooy ñëw sa kër xelam dina jàll ci leneen ba mu dem leneen, ba mu dem feneen bàyyi la yow. Booboo gën, boobu du yegsi si yow sax. Am na tul ba nga xamante ne nit ki bu yoroon amoon xel lu baax lu bon jëm ci yow, su ne woon tey maa ngi dem ci moom laa jëm, dama koy defi lu bon, balaa moo yegg këram mooy dina am gàllankoor bu ko wëññi. Te loolu mooy li gën. Am na ci yuñ ciy liggéey ci ñaari façon tul yooyu yëpp, moo xam bu ñuy takk bi la, moo xam bi ñuy naan bi la, moo xam bi nga xamante ne ni moom la ñuy def te nit ki bu bëggee jëm ci yow ci lu bon. Mais boo xoolee bu ñuy takk, lu tax mu tanee bu ñuy buy naan bi, parce que buy naan bi tey Yàlla mën na laa nattu tey nga am feebar, ñu war la piqûre wala ñu war la def leneen. Mais buñ ko dugalee du mën a nekk, parce que lu tax mooy am na loo naanoon. Mais fekkee takk la moom mën nga kaa tekki, ñu def lu ñuy def, nga takkaat sa tur.
Dégg ngeen sëriñ bi li mu leeral ci wàllum tul ak kaaraange. Waaye sëñ bi, jamono jii am na ñoo xamante ni dañ leen yàq, ñu jékki-jékki seen yaram yi am taab baa ñuy tëdd seen yaram yi di diis, ndax dañoo nekk ci réew moo xamante ni boo bëree ñu dal sa kaw, soo bëreewul ñu dal sa kaw. Sëñ bi, ñu dégg ne yéen pël yi am ngeen secret yoo xamante ni nit luñ ko def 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 def, luñ ko sëf sëf sëf, luñ ko liggéey boo xam ñu sànni ko ci géej wala ci teen, am na gàllaaj boobu bu ko jëfandikoo lépp lu mas a ne ci yaram bi day toj.
Waaw, xam li nga wax, xam nga yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa am ñoo xam ne ni danañuy faral di jam wax boobu comme moo gën ñëpp, Nit ñi fexeel nañ ko ci jóg ci wàllu def-def ba atteindre ko ci liñ ko bëggoon def. Mooy jël nañu fas, jël nañ yu bon bon def ko, jël ko sànni ko ci teen, def ko muy 11 fas, sànni ko ci teen, def ci ay pusoog yooyu. Yonent bi lañ ci jublu woon, te loolu bi mu amee dal na yonent bi, mais Yàlla mi nga xam ne moo nekk ci ginnaawam di ko protéger, Yàlla moo ko dimbale. Ne ko ñii def nañ, waaye man tamit def naa. Ci la maw'izatayni wàcc, mooy qul a'uuzu bi rabbil falaq ak qul a'uuzu bi rabbin naas. Biñ ko jàngee, pas-pas bu nekk daal di fecceeku. Loolu moo tax mu nekk fukki, boo xoolee aaya yi dafay nekk 11 aaya. Aaya buñ jàng rek benn pas-pas dindeeku, benn fas-fas dindeeku. Kon yonent bi sallallahu alayhi wasallam, te aaya sa tamit nettali na ci biir xadis yu bëri, du benn xadis, du ñaari xadis, ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam daan nañu digal toujours mooy nañuy muslu ci bët. Mais muslu ci bët du yem ci bët, mais na ngay muslu ci bët, di muslu ci làmmeñ, di muslu ci def-def. Yii yëpp nag fekk nit ki mu ngi ko saxoo ci dundam, di muslu, di def protection yu baax, Yàlla mën na ko dimbale. Protection nag am na ñu ciy liggéey ci wàllu Alxuraan, am na ñu ciy liggéey ci wàllu sunguf, am na ñu ciy liggéey ci wàllu fas. Am na tamit yi ñu ciy liggéey ya nga xamante ne ci wàllu wirda la. Nit ki ñëw am wirda ya nga xamante ne mën na ko téye, su fekkee wirdakat la, nga ne ko dog bi boo koy liggéey, kenn mënu laa atteindre ci wàllu def-def. Su fekkee du wirdakat nag moom, nga bàyyi, nga ne ko cangat gii soo koy def kenn du la mën ci yow dara. Su fekkee mënul sangu, nga ne ko nag am na gàllaaj ba nga xam ne boo ko jëlee takk ko kenn du mën ci yow dara. Yii yëpp nag su fekkee mënu koo def, dana am fa nga xamante ne mën nga jaar ak moom, dimbale ko, di ko protéger ba lépp lu bon lu jëm si moom du yegg si moom.
Toj liggéey loo xamante ni da nga koy laal, liggéey bi nekkoon ci yow dañ.
Loolu am na ci côté yëpp ci wàllu Alxuraan, parce que boo xoolee tey mbiru asraar, foo amoon tey benn kunaas bu mënti nekk ak fu mënti jógee, di nga ci fekk ay buntu yu buntu, di nga ci fekk ay yu bëree bëri yoo xam ne dañ lay wax ne lii ibtaalu sixra la, mooy luy toj njëbar, mooy luy toj liggéey. Di nga ko gis ci kunaas yu bëree bëri. Tey képp koo dégg ñu ne la xam-xamam fexe na ba créer ci kunaas, def na kunaas, boo xoolee kunaas lu mu tuuti tuuti di nga ci fekk ay yu bëree bëri ya nga xam ne dañ lay wax ne lii ibtaalu sixra, luy toj njëbar la. Parce que boo xoolee njëbar dafa nekk la nga xamante ne Yàlla bi mu ko tuddee ci Alxuraan, tuddee ko ci Alxuraan, tuddewaat ko ci Alxuraan, moo lay leer ne loolu du affaire u caaxaan. Tey tamit nit ñi dañoo daw jëm si jamono ji, te li Olof Njaay di wax ne ku bëriwul nit ñi bëri daanu sa kaw. Loolu nag pour nit ki mun cee mucc mooy nay dimbalee boppam, parce que yaram bi dafa am lu mu soxla, mooy lekk, naan. Tey bu heure añ jotee, boo añut reeroo rek, da nga sentir ne am na lu waroon dem ci yow demul ci yow. Léegi nag am na yu ànd ak yow, mooy ya nga xam ne mënoo leen gis. Mooy rawaan mu ngi ànd ak yow, seytaane rab mu ngi ànd ak yow. Parce que yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko wax, moo ne maa minkum min ahadin illaa waqad wukkila bihi qarinuhu minal jinni wal malaayika. Amul kenn ci yéen lu mooy Yàlla boole na ko ñaari àndandooram, àndandooram ci wàllu jinne, àndandooram ci wàllu malaayika. Ñooñu nag mënoo leen gis te ñu ngi ànd ak yow. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam lu mu wax rek dëgg la. Ñooñu nag fañ ne mooy biddiw ba ñuy nekk, falak ya ñuy nekk ak def-def yi ñuy nekk, yow loolu mënoo koo gis, te yooyu dafa am yu ñuy soxla. Moo tax nit ki toujours dafay baax. Yàlla bi ñuy wax dañ ne du'aaw sala ñaan, kenn ku nekk mën ngaa julli, nga sukk, nga ñaan Yàlla, Yàlla dimbali la. Mais boo déggee nit di jóge ci sëriñ dem ci nit ngir ñaanal ko, mooy dafay fekk yooyu ànd ak moom te mënu koo gis, Yàlla mën a dimbale nit ki mu xam benn bu nekk fu mu toll pour mu mën la ci dimbale. Yooyu yëpp nag ñu ngi ciy dimbalante ak nit ñi.
Thierno Amadou Sow di doomu jàmbaar, di doomu kilifa, nga xamante ni lii mu yëngu daa fekk ay maamam, fekk ci ay baayam, muy doomu pël nag, di doomu cosaan, jàng li nga xamante ni mooy Alxuraan, waaye jàng ay téere xam-xam yu bari ba wattu ko. Dimbali na doomu aadama bu nekk ci réew mi ci wàllu ñaan, moo xam ci sa wàllu am-am, moo xam ci sa wàllu àdduna, muy jàmbaar. Yow mi am jafe-jafe nga nekk bitim réew baa nga nekk ci réew mi, jokkoo ak moom ci numéro yi ma lay bëgg a jox: 77 244 44 46. Numéro yi am na WhatsApp. Numéro Sénégal bay nekk noonu, 77 244 44 46, wala nga woo ko ci 00 221 2 8 4 0 0 0 0, maanaam 284 00 00. Ginnaaw bi nga defee indicatif bi, defal 284 00 00. Thierno Amadou Sow di jàmbaar, di ñaankatu Yàlla. Léeg-léeg Yàlla da koy yóbbu dëkk bi nga xamante ni mooy Gàmbi, mu fay faj aajoy jaam ñi. Ku ko soxla rek, boo ko woowee ci numéro yi, am na WhatsApp, dina la wax fan la nekk, nga jokkoo ak moom, mu faj say aajo, dimbale konte ak yow. Thierno, ma bëgg ñu waxtaan ci wàllum këyit. Léeg-léeg da ngay gis ku nekk bitim réew war a liggéey, yaayam jaay ay nagam, jaay ay xaram, ñii dajale ay natt yóbbu ko ba bitim réew, mu dem fa def fay at mënta yónnee dara. Li ko waral mooy amul këyit, ndax ay këyit boo ko amul doo mën a liggéey. Thierno, ko am jafe-jafe këyit, ban secret moo gën a gaaw ci defal doomu aadama bi ay këyit ci wàllu ñaan Yàlla?
Waaw, jafe-jafe comme ni nga ko waxee, jafe-jafe kayit mooy nit nekk bitim réew wala moo xam nga nekk ci réew mi, parce que tamit nit ñi dañoo war a yeewu.
Yeewu bi mooy toujours nit ñi jàpp nañ ne teraanga moom mënoo ko am ci réew mi, bitim réew rek nga ko mën a amee. Loolu erreur la ba nga xamante ne mu ngi ci suñu bopp yi ñun. Dañ ko war a génnee. Nit mën na toog ci réew mi, am fi dara, di ci yëngatu, di ñaan lu Yàlla, di defare yaramam, Yàlla ubbi ko la nga xam ne mën na ko fee am lu mu amee wut bitim réew. Mais toujours da ngay faral di dégg nit ñi ne ñu nekk bitim réew, ñu nekk bitim réew, ànd ak nag ñoom itamit doomi réew mi lañ. Ku ci nekk si jafe-jafe war nañ mën a fexe xool nu ñuy def ba dimbale la. Mais moo xam wàllu kayit la, moo xam wàllu lu mu mënti doon, te nit ki nekk fa di ko dund te ñaan mën koo mayee, mën nañ ci dimbalanteeg moom. Te ñun lépp la nga xam ne wax nañ la ne mën nañ ci dimbalanteeg ñoom, mën nañ ko ci côté Alxuraan, mën nañ ko ci côté sunguf, mën nañ ko ci côté kurus. Ñett yi yëpp mën nañ ci dimbalaan nit, dimbalanteeg nit ku nekk bitim réew, yaa xam sa café kayit la, yaa xam lu mu mënti nekk rek, mën nañ ci dimbalanteeg yow ci côté boobu.
Thierno, affaire làmb ma bëgg ñu waxtaan ci, ndax làmb tamit mbir la moo xamante ni Sénégal dañoo bëgg làmb, ndaw ñi bëgg làmb, mag ñi bëgg làmb. Lac de Guiers 2 ak Eumeu Sène bëri woon nañ, Eumeu Sène daan ko. Làmb ji doole am na, ndax ñaari mbër yëpp gis nañ leen entraîné nañ. Làmb ji bayre am na ci, waaye ndax gàllaaj, kan nga jàpp ne làmb ji moo ëpp gàllaaj diggante Eumeu Sène ak Lac de Guiers 2?
Waaw, su fekkee tamit waxal ngir Yàlla te Yàlla tax, jamono jii ñu toog, maanaam amul lenn la nga xam ne leer nañu ci diggante Eumeu Sène wala ci diggante Balla Gaye wala ci diggante keneen ki mooy Lac de Guiers. Moment bii leeruñu, parce que xamul tax mooy bàyyiwuñ ko xel. Mais tey bu fekkoon ne da ngaa ñëw def fi 5 minutes wala 10 minutes ne ma xoolal ma ci làmb ji wala xoolal ci buntu ci làmb ji nan la war a mën a demee si ñaari, buñ ci xoolee ba pare mën nañ la ne kat lii lañ gis wala lii lañ gis. Mais moment bii ñu toog nii amul lenn la nga xamante ne mën nañ la ko ci wax, ndax xooluñu ko, bàyyiwuñu ko tamit la nga xam ne mooy xel. Mais beneen yoon yi tamit bu fekkee ne ñëw nga, balaa ñuy ñëw nga ne ma bëgg naa ñu xool ci lii wala ci lii, boobaa mën nañ ci xool, bu boobaa mën nañ ci wax. Ànd ak nag comme ni nga ko wax, ñoom ñëpp ay doomu réew mi lañ, te mu nekk sport ba nga xamante ne sénégalais yi bëgg nañ ko, nit ñi bëgg nañ ko. Di leen ñaanal Yàlla ci liñ nekk, Yàlla dimbale leen ci. Liñ ci am buñ ko amee, Yàlla mën leen ci jëriñ ci yeneen côté. Ña nga xamante ni tamit ñoo nekk ci làmb ji, comme ni nga ko waxee, amuñu combat, ñoom itamit Yàlla dimbale leen. Képp ku ñu sénégalais daal ci biir Sénégal, képp ku nekk ci looy yëngu, Yàlla na Yàlla dimbale la ci, taxawal la ci, dëgëral la ci ba nga am ci liñ ci war a am.
Thierno Amadou Sow, dégg ngeen li mu wax ci làmb ji. Thierno, ma bëggoon tamit ñu waxtaan tamit ci benn mbir, muy mbirum Ousmane Sonko ak Adji Sarr, parce que coow li tamit nit ñi demoon nañ ba jàpp ne jeex na, mais dafa mel ne am na ñoo xamante ni jeexalaguñ ko, ndax gis nañ ay avocat, gis nañ ci dëkk bi nit ñi génnaat naan na mbir mi leer. Mbir mi dafay war a yem wala mbir mi dafa war a leer?
Waaw, comme li nga wax moom, toujours lu leer moo gën ci yëf. Man Yàlla dafa def lépp la nga xam ne wàllu musuma far ci politique ba yéene na ne faral naa diw ba wone ko. Musta am, mais dal na ma moment bi ñu nekk mooy ci Ousmane Sonko, moom laa àndal. Parce que lu tax mooy déglu naa ko, xam naa li muy wax, xam naa dëggu gi ci moom. Moo tax ma ànd ak moom ci li nga xam ne loolu lay wax. Di ñaanale ko Yàlla yi tamit limal bëgg réew mi, Yàlla dimbale ko ba mu yegg ci, ba dimbale ci nit ñi. Mooy li ma lay wax rek toujours, wàllu xeet wala wàllu nanga wala na man tey pël la, waaye ñi fi nekk di laaj ci réew mi it yëpp, soo xoolee am na jamono nit ñëwoon na fi, defe naa waa info réew mi la. Boo xoolee beneen kii bi, boo ñëwee tey, bi ñëwee laaj ma ci wàllu candidat, bi ñëwee kenn ku nekk dafa laaj, loolu yàgg na. Mu ne ma Idi, bi mu waxee Idi, ma ne ko moom dafa am jafe-jafe, te jafe-jafe yi am al jafe-jafe wàllu seytaane la, te balaa yàgg dara di nga dégg coow li. Ci la jógee nga dégg problème mu Màkka bi ak Bàkka bi, mu nekk réew bi mu paree tamit ñoom sax ñëwaat nañ fi ne ma waxoon nga ko, dañoo bëgg nga defaat ci sortie. Waaye nag loo ci mën a dégg mooy problème mu Sonko ak ni nga ko waxee Adji Sarr, ah la nekkoon noonu ca biir néeg ba, comme ni koy ñëpp di waxee, kenn nekk fa woon, ñoom ñaar ñoo fa nekkoon. Yàlla moo xam. Mais nag selon lu nit ñi wax te nit ñi dégg ko te ñun ñu dégg ko, borom xel, maanaam li Olof Njaay di wax, nit buy wax dafay dimbale borom xel. Selon lu ñu dégg ci ñaari côté yi, xam nañ ne ñoom li ñu wax ak niñ ko waxee, xam nañ ne Yàlla defut loolu. Parce que ñoom ci seen biir wax yi nag wax nañ ci lu leer, mais la newoon ca biir néeg ba moom, loolu xamuñu ci dara. Te tamit comme ni nga ko waxee, lu leer moom moo gën lu lëndëm ci wépp côté.
Thierno, client yi ngay jëflanteel ci wàllu nopp, ñoom dañuy woote di sant Yàlla, di wax ne Thierno Amadou Sow lii di nopp doomu aadama moo ci gën a gaaw ko Yàlla bind. Bu ñu nee noom nag, bokk na ci nit dina ci place di fa liggéeyee bañ faa jógee, nit gis jigéen bëgg koo takk, bëgg Yàlla boole leen, nit bëgg am dara ci àddunaam, bëgg Yàlla defal ko ko. Thierno, ban secret nga ci nopp?
Waaw, kon fekkee tamit côté ci wàllu noob, Moo xam côté yëpp, diggante nit ak doomam, diggante jëkkër ak jabaram, diggante famille bu juboowut, diggante nit ki bëgg nit, côté yi yëpp dinañ ciy liggéey ci wàllu nopp. Ci wàllu alxuraan, ci benn aaya bu ndaw fa buxital la zi kafar, benn aaya la dong bu ndaw boo xam ne am na noo koy liggéeyee, am foo ko teg ci xal, am loo wér da lépp la nga xam ne yaa ngi ko bëggoon ci nit ki ci wàllu nopp dina la wuy si. Aaya tamit bu ndaw dinañ koy wàll liggéey ci 14 jours, ci benn aaya, benn saar la ci saar yu gàtt yi. Soo ko liggéeyee ci 14 jours, su fekkee wàllu noob la dina la wuy si. Su fekkee ni tamit côté takk la, noob la, takk la ak fas ak lépp ci lu mu mënti nekk, dinañ ciy liggéey nit. Nit ka nga xam ne bëgg na nit wala famille bu juboowut wala lu mu mënti nekk rek ci wàllu nopp, dinañ ciy faral di liggéey pour nit ka nga xamante ne nii bëgg na ko, Yàlla dimbale ko ci.
Dégg ngeen ni ko Thierno Ahmadou Sow waxee, jàmbaar la, ñaankatu Yàlla la, borom xam-xam la, waaye borom aajo la, fajkatu aajo la. Nee naa la ñaan Yàlla dem na ci fu ne, ñaan Yàlla def na ci lu ne, def na tournée boo xamante ni Afrique la, di dajale doomu aadama yi, ñii mu leen dugal ci diine lislaam, waaye ñii muy faj seen aajo, ñii mu leen di yóbbu ci li nga xamante ni moo gën ci ñoom, mu yoonu Yàlla suñu borom. Kon Thierno, ñoo ngi ñaan Yàlla guddal sa fan bu baax a baax. Dañ lay bàyyi nga wax sa kàddu gu mujj, wax looy ñaanal askan wi lay seetaan ci MPROD.
Maa ngi lay ñaanal bu baax, yow mi may tàllal sa micro bi, Yàlla dimbale la ci liggéey bi nga xam ne yaa ngi koy def. Télé bi tamit ak borom télé bi muy Alaaji Medoune ñëpp, maa ngi leen di ñaanal Yàlla, Yàlla dëgëral leen ba mébét ki nga xam ne moom lañ bëgg ci télé bi ñu am nii, Yàlla dimbale leen ci ba ay sénégalais yu bëree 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 bëri mën a jaar ci ñoom liggéey, amee ci ñoom teraanga. Maa ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm, di leen dénk ne tamit lii ngeen nekk, wax bëri na ci, coow bëri na ci, waaye Yàlla ngeen ciy liggéeyal. Yéen njort bu rafet ngeen am rek, ku leen jàpp ne kii borom xam-xam ne ngeen tàllal ko micro. Dafa des nag ci ka toog di wax. Yéen mun leen koo gisé ka toog di wax. Su fekkee ne li mu toog di wax, aduna nga koy seetaan, ay waajuram a ngi koy seetaan, ñi mu bokkal ndey ak baay, ñi mu bokkal koñ, te ñu gën koo xam ñi muy waxal, moom seetul Yàlla si digganteeg ñoom, yéen mënut a seet Yàlla si seen digganteeg yéen. Bëri na jafe-jafe, waaye ñu ngi ciy ñaanal Yàlla ñi ci nekk di yëngu ci wàllu ñaan te xamuñu ko, Yàlla def ñu jàngi ko, ndax newut lu jafe. Ñu ci nekk yi tamit di naxe di nef na ko noonu, ndax lépp lu dul dëgg rek du yàgg. Luy dëgg nag Yàlla nañu ko Yàlla woon ñun ñëpp, moo xam man la, moo xam ñoom la, moo xam keneen la, Yàlla teg ñu ci yoonu dëgg. Wa aaxiru daawaana alhamdulillahi rabbil alamin, wa salaamu aleykum wa rahmatullah.
Thierno Ahmadou Sow la ñu dalaloon fii nga xamante ni mooy MPROD, ci jotaayu xam-xam, jotaayu laayante biir, waaye jotaanu waxtaane li nga xamante ni moom mooy li xew ci réew mi. Te yaakaar naa waxtaan nañ ci lu bëree bëree bëri. Yéen ñi doon seetaan, seen xol sedd na, ndax xam-xam rek moo leen ñor, waaye gis ngeen xam-xam, dégg ngeen xam-xam, xam ngeen ne dond wóor na, waaye jàng tamit wóor na. Gannaaw ba mu dondoo li nga xamante ni mooy xam-xam ci maamam waaye ci baayam, Yàlla dafa dogal mu jàng am aliwoo def lu ne ci ñaan Yàlla. Moo tax tey bi ñu waxtaanee ak moom seen xol sedd na. Yow mi ne ci réew mi wala nga nekk bitim réew, nga am jafe-jafe ci sa wàllu sëy, nga am jafe-jafe ci sa wàllu place, nga am jafe-jafe ci sa àndandoo, nga am jafe-jafe ba ci sa bërëb ba ngay liggéey, jokkoo ak nga xamante ni mooy Thierno Amadou Sow. Numéro yi ma lay bëgg a jox am na WhatsApp, moo nekk ci suuf écran bi noonu: 77 244 44 46, 77 244 44 60 46.